Am na lu ma leen dénkoon bés, te mooy bu ngeen may laajati, su laaj bi amee tur, duma sawar ci tontu bi, am déet? Waaye su laaj bi amul tur, ma man cee sawar. Waaye àttewuma woykat bi, déedéet. Àttewuma woykat bi, déedéet. Damay àtte diggante góor ak jigéen. Loolu laay àtte. Sama yoon ci woykat bi, sama yoon ca ndaw sa, sama yoon ca la ca xew, man yooyu du suma problème. Ma wax la benn affaire. Ah, yéen a may laaj ci de. Xanaa xamoo ne bëgg Bàmba nii mu toogee sësoog ndaw si daganul? Ah non, dama lay wax rek. Tey bëgg Bàmba loolu daganul. Ngeen ne ma jataay bee ko laaj. Ngeen ne ma jataay bi moo ko laaj. Ay journaliste lañu. Fii lañ mën a toog pour man laa laaj. Ma ne ok, jeex na. Kon leer na. Ba ci jabar ji ngay bëgg mu sëñ Muntaxa, jabar ji ngay bëgg. Xam nga lu ci charia wax? Bëgg Bàmba ñëwal kër sëñ Muntaxa, xool doomam bu jigéen. Biñ lay bëgg a may day muuru ba mu des lii ak loxo yi tenq yi. Soo ñëwee ndaw si nga xool ko, mu tàllal baaraamam nga xool, nga xam ne amul feebaru ngaana, xar kanam bi rafet na. Soo wóoluwul bëñ yi mu muuñ, ndax mën naa xoomaag. Ah, bëñ yi xoomaag. Yéen ñaari jigéen ñi xaw ma da ngeen a xoomaagam déet, waaye am na ñaar ñu xoomaag. Soo siiñee ñu xam ne bëñ yi weex na tàll, amul sikk, sikki loxo amul, sikku xar kanam amul, sikku bëñ amul. Jeex na. Bu fa sa tànk jaarati yow bëgg Bàmba, tànk bëggoo ñu may la, say bokk na ñëw ñu may la, benn yoon boobu lañ la may. Looluy charia. Lii mooy charia. Waaye ndoxaan Iran otoom gaari toujours. Ñu naan oto sëriñ bi la, làq leen ko ca gannaaw. Sëñ bi ne mbàpp ci biir, luñ may làqale oto. Góor du jox jigéen loxo, jigéen du ko jox loxo. Nabi nee na góor bu joxee jigéen loxo fekk mu toog, wala jigéen fekk góor toog mu jox ko loxo, suy dekki yowmal xiyaam du dekki waale loxo ndeyjoor. Te aljana ko manqué du fa dugg. Kon lëf am na. Kon foo jëm? Waxa rek. Ah, déet, déet, déet. Naaru jahannama rek, ah. Seetal loolu. Kuy jox jigéen loxo, sa loxo ndeyjoor booy dekki doo ko gis. Jigéen jiy joxe loxo itam buy dekki du ko gis. Te aljana lu matadi du fa dugg. Lii may def, xool jigéen daganul. Yaxudu min absaarihim. Yàlla nee ne boo ni tëll, ndaw si ni tëll, sa bët yem ci ne nii. Bu ko xool. Léegi waxuma xool, mais dañuy rëbëjo. Événement yi sax nga gis ko gis ponkalum góor mu uuf jigéen. Yow yaa saay saay. Yaa saay saay. Nga uuf ko nag nii toog. Yow xam nga ni seetaanoo course bi de, seetaanoo làmb ji de, seetaanoo football bi, yaa nga ca suuf. Yaa xam nag commentaire.
Léegi oustaz, laaj boobu ñi ko déggee ni benn xool bi boo ko xoolee mën nga ci yem.
Non, non.
Tourné ñëwaat la ñuy bañ.
Xam nga bëgg Bàmba dafa am gëm Yàlla ak gëmantu Yàlla. Dafa am gëm Yàlla ak gëmantu Yàlla. Dama amoon benn wóllëre bu ma nekkaloon, di koy Abdou Aziz Mbay, bay góora Mbay ca tib Saaluma ko jur. Dafa moo sa wax ne ma Iran, bàyyil xel ko ragal Yàlla ak ko ragal gàcce. Mu ni ma bëri na koo dénk xaalis, mu denc ko delloo la ko, ragalul Yàlla, gàcce la ragal. Daa xam ne bu ko lekkee nga weer ko. Booboo bëri ragal gàcce ëpp ragal Yàlla. Ki ragal Yàlla du xalaat gàcce, day xalaat ne Yàlla ak ma teg bëtam, su ma ko lekkee gis na, su ma ko làqee gis na, su ma fenee xam na. Moo tax accidentellement sëgal continue di mbëkk oto jàmbur, teel teel teel, yaa ko tey, mooy li nga ma laaj. Waaye boo nee réll ci oto bi, Benn la njuumte la. Nga freiné mu freiné, ngeen dem ci yoon wi. Waaye réel réel feeg yaa ngi naan réel rek baal nañ la ko. Aka mën a fen. Ki la ko wax day fen. Iran ko wax. Moo ne waxoo dëgg. Acca.
Góor ak jigéen oustaz di dëkk wala jigéen di fanaani ji ki nga xamante ni moo di copain am te takku ko.
Waaw, loolu yëpp ñàkk kilifa la rek. Ñàkk kilifa la rek. Xam nga nit dafa war a am kilifa. Gis nga man fi nga may gis nii nag, am na loo xam ne su ma ko bëggee def dinaa xalaat malaaka yi ma topp. Bii nekk ndeyjoor moo tudd Raqib. Raqib moom day toppatoo yi may def ci lu baax. Bi féetee càmmoñ moo tudd Atiit, mooy toppatoo suma ñaawtee fii. Alxuraan la, moo koy toppatoo. Am na malaaka moo xam ne comme micro yi la, day enregistrer samay vidéo, da koy enregistrer. Am na malaaka yoo xam ne audio lañ koy def. Maa yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Alxuraan ngo Yàlla ni nag kàddu bu Iran di génne, micro yi li ñuy bëri bëri, am na lu jàll lu leen rëcc. Am na wala amul? Am na lu leen rëcc, waaye malaaka yooyu dara du leen rëcc. Raqib ba ngi taxaw rek, lu ko ci rëcc Yàlla alak ko. Mu yor ay micro, du geesu, du wax, du def dara. Li Iran di wax rek, maa yalfatu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Kii ngi fuuglu rek, kii ngi contrôler rek, ñoom ñaar ñëpp. Ba ma pare sama waxtaan ak site internet yi, ngeen leem seeni micro. Yéen ñi laaj, bind nañ ko, enregistré ko. Man mi wax, bind nañ ko, enregistré ko. Su yowmal xiyaamee nii lañ koy tegaate. Ni ngeen di génnee waxtaan bu yàgg yàgg, waa archive bu ngeen bu yowmal xiyaamee noonu la ñuy génnee lépp. Dama ne Yàlla du cuune, bi ci des Yàlla du tooñ, day bañ tooñ la. Moo tax mu matal lépp mu génn. Su ëllëgee doo laayi ne lii lii lii, déedéet. Su la ko tegalee ba pare nag, ne la yaa ne la waaw, loo ci xam Iran? Nga ne ko xawma ci dara, yaa ma waxloo te yaa ma war a yërëm, yaa ma war a jéggal, lépp a ngi ci sa loxo. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Su boobaa mu ne kon baax na, baal naa la. Waaye soo noon du yow nga xam ne mana, soo noon du Iran da nga xam ne mana Yàlla. C'est ça moo tax gis nga kilifa baax na élage jigéen da ngay gis ko yor appartement, góor a koy fay, moo koy fay, yamu ca de, da koy daggal salaire. Lu tax xar kanam gi gannaaw gi jar na ko. Teg leen ko, li may wax lu wér la.
Lu am société bi la.
Waaw, lu wér la. Man awma ay wiir yeeg lu ma nit jox, soxlawuma dara. Yàlla rek laa soxla. Xalifa, nit ku jël jigéen utal ko appartement te ndaw see ko koy demandé, seet fu gën a jekku yóbbu ma Almadi wala dëkk sàngam, mu luyeel la ko. Ndaw si ne ko maa yor sama ndey ak sama baay, mu dagg salaire jox ko, féeteeg moom ci kaw. Ana Yàlla, ana malaaka yi? Kooku ko def su tëddee góor gi dootu xalaat Yàlla. Góor gi bu tëddee moom du xalaat Yàlla, parce que Yàlla nekkul fii.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette.
Ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.